Nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar leen bu baax a baax a baax. Dafa am lu ma bëgg a wax rek, lu dëggu ci mana, loo xam ne wax ji ma koy wax Yàlla rek laa koy seedeel. Muy benn jëmm joo xam ne ci réseaux sociaux laa ko xamee. Mu def benn vidéo ci man, ma di ko bàyyi xel, di ko xool, di ko topp. Li ma njëkk a seetlu ci moom mooy xol bu rafet, xol bu am mbëggeel pour nit ñi. Ñaareel ba ma seetluwaat ne nit ku bari yëg-yëg waaye di ko nëbbu. Ma dem ba seede ne nit kii kat am na mbëggeel bu sincère ci man, ba sincérité gi yegg na ci man bu ma ko tooñoon ci wax ak jëf du yàq mbëggeel googu. Muy Mbës. Démb la woon anniversaire am. Man bugguma di souhaiter nit anniversaire. Joyeux anniversaire, I don't like it. Li nit ñi di bind di wax noonu, man su dëgguwul ci man bugguma ko wax. Mbës boroom xol bu set la. Mbës nit ku am xel la. Mbës nit ku am cofeel la. Moo tax ma wax ne ñaar ñuy waxalante lu baax ci TikTok bi taxul ñu ànd de. Nit dina nekk ci TikTok bi, sa compte am doole, mu di la jege pour am doole ci sa doole ji. Loolu la Mouhamed defoon ak Rox. Nit dina nekk ci TikTok bi, jëflanteeg nit te am na lu ko tax mu di ko def. Waaye man wax naa ne ci àddina nit du mus a dégg man ak Mbës jotee neen. Fi ma ko teg du jikkoom dafa baax wala suma jikko dafa baax de, non non. Daf ma bëgg, mbëggeel gi dëggu. Bi loolu yëpp xewee nag, mu ne ma maay sëriñam. Man duma invité nit suma dund te testé wu ma la, loolu amul. Ma ñaan ko un mois mu ñëw, may tëdd ak moom benn bés, benn néeg, 30 fan, xam nit ki biir ak biti. Dama dëkk ak Mbës weer. Weer lu tuuti la pour juger ci dund nit, waaye lu bari la pour xam nit bu dee yow xam nga nit. Li may seede ci moom mooy ku bëgg doomam yi la. He is very family oriented. Keroog bi mu ñëwee ñu dem Louisville, Kentucky, li mu njëkk a lijjanti mooy seeti sëram. Bi ma ko ne kaa ñu lekk, mu ne foofu lay lekkee. Acte yu sew yi dama ciy bëggee nit man. Dafa bëgg ay mbokkam. Dafa bëgg doomam. Mbës mën na taxaw nga wax ko lu ko naqari, mu muñ ko mel ni déggut la, moo la gën a dégg. Li gën a yéeme ci moom Mbës, moom du fen. Jikko bu raar mu ngi noonu, nit ku dul fen. Bu am xel la. Waaye daf koy leer na bu waxee lii gaañu, bu dee dëgg la rek daf koy wax, même buy gaañu daf koy wax. Ku fragile la nag, ku mën a bëgg la, nit ku baax la Mbës.
Moo tax démb li ma def mooy dama woote daara ja, ñu jàngal ko 40 Yaasin ak benn ba muy 40 yoon ak benn. Bi mu paree laa door a toog na ko joyeux anniversaire. Bu parewuloon du ma ko wax, du ma ko def. Man ku soof ci ànd laa, ndax balaa may ubbeeku ba jox la suma bopp lu ne dinga ko daj. Man ku soof ci ànd laa, waaye seetlu naa ko, jàng naa ko ba mu doy ma. Ci ñi ma TikTok booleel, kenn rekk laa ci woowee xarit, Mbës la, point. Ku sa xel xalaat du suma xarit, ndax ku toog ràccal ma lañu jotee jote naag Mbës lu ko raw te musta ràcc. Nit ku ma jotal ci TikTok bi nga toog wax ay bal, lañu jotee jotee naag Mbës lu ko raw te demul ci kaw. Li tax moom demul ci kaw mooy mbëggeel gi mu am ci man. Ñaari xarit mën nañoo am réeroo, waaye bis buñ toogee di ràccalante rek xaritoo gi mësta dëggu. Ndax képp koo fi laay fal, lum la mën a def bàyyi nga ku la def lu ko ëpp te laay falu la. Dafay mer, Mbës dafay mer ci man, man damay mer ci moom, dañuy xuloo. Mais xuloo bi yëpp ci respect lay tegu. Lim d'accordul lay défendre, li ma d'accord ma défendre ko. Léeg-léeg mu ne ma sëriñ bi ku soof nga, ma ne ko xam, mu coupé ma coupé. Bu may yónnee vocal du xaar réponse, dafay xam rek ndax jot na man jot naa vocal bi, donc c'est bon. Ànd te Yàlla tax lu jafe la, waaye bu ngeen ko amee rek lu yomb la. Xam nga ne moos doomu aadama ubbil la këram, ngay dugg këram suba ngoon guddeeg bëccëg. Saa yooyu iri këram ngay yóbbu iri, ngeen di ànd di dem ak a ñëw. Nga dem ba nit kooku buñ ko tëroon nga rey ko. Ca commencement ba mbëggeel a mësta am, waaye fa mbëggeel am jomb daf fay am. Yéen xam ngeen ne seen yaay yi def nañ leen li lu métti loo xam ne ku ko defoon ku dul seen yaay du baax. Xam ngeen ne seen jëkkër yi ngeen bëgg léeg-léeg ñu def leen loo xam ne ku leen ko defoon ku du toon jëkkër du ko fekkee, du ko nettali. Mais da ngeen di muñ ngir mbëggeel gi. Su ma digganteeg Mbës du ànd bu tàllee ko njaneet de, non, demeewul noonu de. Dafay am ups and down, dafay am yu neex, day am yu métti, mais ci respect leen koy waxtaanee, jeex na. Dama daan toog ak Mbës mu bàyyi la muy def, ma jox ko rendez-vous na ko kaañu live, mu ñëw toog ma dem live, duma ko faale. Xam nga lii yabaate la. Non Mariam, gis naa sa vocal mais déglooguma ko. Dama wax ma ne Mbës dama koy bàyyiloo soxlaa mu toog, ma ne ko kaay ñu live, mu taal ma dem suma yoon. Mais dafay fay live am ñëw di tapoter di ruube ba mu jeex mu dem. Xam naa li ma def, natt naa ko bu baax, loolu yabaate la. Ñu bari ci TikTok bi boo ko àndee woon ak ñoom keroog lay jeex, dañuy taal seen live gaaruwaale la, wax la lañ lay wax dem, nit ñi ñëw tapoter ne moo tooñ. Waaye muñ ba mu koy muñ mu rafet, ci laa xam ne kii bu ma ko joxee suma bopp du ma gaañ. Suma compte Gmail Mbës am na ko, photo ak vidéo bu may nëbb Mbës am na ko, suma live bii may live TikTok bii Mbës am na ko, fii may toog nii bu ko neexoon fay, bu ko neexee taal. Maanaam ci gàttal natt naa ko fépp fu ñuy nattee gor ma fekk ko muy gor. Natt naa ko ci personnalité fekk mu am ko ba mu mat sëkk nag. Natt naa ko ci woyof ma fekk mu oyof ba dangay foog ne xamut boppam. Natt naa ko ci bëgg mbokk fekk mu bëgg ay mbokkam ak njabootam. Lenn rek moo ma naqari ci yow Mbës, mooy Mbës duy julli. Fan yii nee na ma mu ngi commencé julli, mais duy julli de.
Mbës du julli tusubaar, du julli tàkkusaan, du julli timis, du julli gee. Lii képp képp moo ma naqari ci moom. Mës naa ko wax benn waaye mu ne ma ci yow la ko jëlee sëriñam. Ma ne ko duñu benn. Kon na ngeen xam ne benn sikk daal laa xamal mbës. Du jàpp, du julli. Waaye lu dul lii, nit ku baax la. Nee na daa posoon, amul jom. Benn boroom xam-xam daf doon tagg sëriñam. Mu di ko tagg, di ko tagg ba mu yàgg, mu ne sëriñam am na cat. Ñu ne ko lan la? Mu ne day gaaw a mer, dafa fiir wax. Benn waaye ñëw na ko yàq nga tagg bi. Mu ne dama bañoon la ma doon wax yépp cat jàpp ko. Ma waxal ko loo xam ne noon yi dinañ na ah kon kay moom nangam nangam nangam. Ci protéger nit ki la bokk. Ñi dégg dégg neen, waaye ñi dégguñ dégguñ. Kon sant naa, gërëm naa leen. Gis ngeen loolu daf may ne ñëw naa, dama ne Yàlla dogal na yegg si naa.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Waaw, Gambia ne nañu yawa. Live bi door na. Képp koo xam ne danga bëgg dugg ci live bi, garaawul.
Ida Touré, Ida Touré, or one
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yow dégg nga li ma doon wax ci mbës?
Oh, waaw, maa ngi doon seetaan, mais man dama la soxla woon, seex bi. Waaye dama la soxla woon.
Bismillah.
Oh, lu ma gis ne yaa ngi live, soo loolu moo tax ma dugg. Seex bi, man damay sëy, def naa 10 ans de mariage. Am naa ñaari doom ak sama borom kër. Oh, mais ça fait un an nekkuma ci jàmm ci sama ménage.
Lu waral loolu?
Dafa am benn artiste sénégalaise bu nekk ak sama jëkkër. Seex bi, bu doon dafa nekk ak sama jëkkër kese sax may ma jàmm. Day bàyyi ba mu nekk ak man, mu xam ne mi ngi ak man, si la koy mën a woo.
Ah.
Lii moo ma metti, moo tax ma ñëw di ko joytu fii ci sa plateforme.
Day xaar ba yow nga nekk ak sa jëkkër.
Si la koy mën a woo téléphone.
Artiste théâtre kat, artiste ban façon artiste?
Waykat la, waykat la. Cheikh Ahmed, ça fait un an awma jàmm ci sama ménage, Cheikh Ahmed.
Noo xaar, yow yaa ngi Sénégal wala Gambie wala fan?
Actuellement maa ngi Sénégal.
Ok, artiste bi artiste sénégalais la.
Artiste sénégalais la.
Moo la xañ jàmm sa sëy te balaa muy mën a woote nga nekk ak sa jëkkër.
Day bàyyi ba ma nekk ak sama jëkkër. Man nag jël naa numéro, man ak moom échangeante nañ ba affaire yi dégénéré sax nag.
Dégénéré mooy lan?
Échangeante nañ, man maa ko message, ma ne ko yow bàyyil sama jëkkër, mu ne ma duma ko bàyyi ba sa jëkkër moo ma topp.
Ah.
Mu ne parce que moom moo ma topp. Ma ne ko mais yow, par respect pour moi ak sama doom yi, heure bi nga xam ne mi ngi ak man, yow waroo si woote. Xanaa kon man bëgg bëgg naa jàmm. Jamet femme bi mayuma jàmm, mayuma salaam. Dem na ba xoolal génnee sax son di ma gaaruwaale. Ñoom génnee son parce que groupe lañu, du benn nit.
Di taxawal, madame, defal ndànk. Maanaam woykat bi dafa dem ba di la gaaruwaale yow.
Waaw, di ma gaaruwaale, mais groupe lañu, du benn nit en fait.
Ñoom ñaata leen groupe bi?
Ñoom trois personnes lañu.
Viviane, Daba Seye, Aïda Samb.
Non, du ñooñu, du ñooñu, du ñooñu.
Mia Guissé ak kan?
Du ñooñu.
Madame nag léegi xoolal, doo ñëw fekk ñu toog nga bëgg ñoo sonnal. Kaa bi kii man ñett ñi fi wëy fan yi, Viviane daal moo fi iri Aïda Samb ak Daba Seye, def leen ay awkat ne featuring. Su dul ñooñu, Titi kenn du ko dégg ci coow. Kumba Gawlo nekk ko fi. Mia Guissé capable na loolu moom. Ah, Mia Guissé la.
Non, du Mia Guissé, du Mia.
Mais yéen a ngi bind safari safari. Ok, am ñu ngi bind safari safari la.
Ah, ñoom la de, kenn ki la. En tout cas nu mu duggee ci si man, bañu ma si dara seex bi, parce que dama sonn. Bañu ma si dara, bañu ma si dara si Ahmed. Gis nga message yi lépp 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 dama koy génne, message yi, vocal yi, lépp dama koy génne.
Am nga seen Audio?
Seen message, seen vocal, lépp dama ko am. Parce que xamul ni WhatsApp.
Mais Safari ñett leen, kan la ci? Am na ci lu sew, am na ci lu xaw a lu wow koŋ, am na lu ñuul. Lan la? Ñan kan la ci?
Ku ñuul ki la, ku ñuul ki la.
La ilaha illallah.
Ku ñuul ki la.
Mais
C'est Ahmed, balaa kenn di yàq sama sëy, di yàq sama vie, ma yàq sa bos. Li bañu ma si dara, bañu ma si dara, parce que dama sonn, je suis plus que fatiguée. 10 ans de mariage nga nekk ak sa jëkkër di taaba taaba, yor sa njaboot, un an amuloo jàmm. Est-ce que loolu yoon la?
Mais ku ñuul ki moom, boo ko xoolee xam ne moom capable na loolu. Te moom du première fois may dégg ne dafay nekk ak jëkkëri jàmbur.
C'est Ahmed, sonn naa torop torop torop.
Léegi xam nga lu ñuy def? Xaaral, yéen waa live bi, xam ngeen ne man du may attaquer jigéen, xam ngeen ne damay défendre jigéen, waaye foogu leen ne ndaw si war na ma mën a jox capture yi ñu teg ko fii ak audio yi ñu teg ko, parce que waruñoo nangu jigéen yàqal jigéen. Xaw ma li ngeen xalaat ci loolu. Jël audio yi teg ko fii ngeen dégg, parce que artiste waruta génn musique quoi di yàq sëyu jàmbur. D'accorduma, ay jigéen waruñoo yàq sëyu jigéen. Man nag damay toog fii di défendre jigéen, bugguma ëllëg ci biir ma teg audio ñu ne man damay yàq der, parce que TikTok bi lu fi yàq der dafa yomb. Mais ndaw si tamit, ndax la muy wax dëgg la? Man gëm naa ko, waaye lan mooy suñ preuve na dëgg la? Kon man li ma xalaat mooy moom mu indi audio yi lam yónnee ak la ko waa safari yónnee, ak tam ñu def liaison. Madame, ban woy leen la gaaruwaale?
En tout cas am na benn way buñ may gaaruwaale, c'est pas ba xam soo leen duggee seen kii, parce que dama fay dugg ak sama faux compte.
Seen TikTok.
Di nga gis affiché nañ, waa affiché nañ benn kii di ma gaaruwaale, parce que tey ku góor ki moom laa gis, comprendre nga, moom sax moo ko doon déglu. Ma ne waaw, kii yàpp na ma de ba sama biir kër muy déglu son wu ñi. Ma dem seen page, ma xam ne effectivement ñi man la ñuy waxal. Mais seex bi, lii metti na ma, metti na ma torop torop torop.
Kii jigéen la, mama ma ko yar, reewande ànd ak fulla fayda ju bari nekk man. Delloo ne ko mu delloo avance bi mu jëloon, loolu gën a sedd ci moom. Man xale du ma dëkku, sama xëy xaju ci yow. Tuute xam lekkam, xamal sa bopp mun na bala. Chéri coco, jaral na ma magare la te coodu ci xanaa xanaa defoon na lu la dal, xanaa xamoo ni nekku mandi la ma xala yore.
Ok, yow lu tax nga jàpp ne woy bi yow la ñuy gaaruwaale?
Cheikh Ahmed, échangente nañ man ak moom, échangente nañ man ak moom.
Léegi yow Léegi yow xam nga lu ma bëgg.
Waxante nañ ay wax. Léegi man damay xaaral Cheikh Ahmed, damay ñëw pour wax. Lii bañuma ci dara. Gis nga audio yi, Dinaa ko tas. Yaa ngi ci internet bi, dinaa la ko jox parce que dama sonn si amee sama doom yi. Maanaam man dañ ma déstabiliser ba sama sëy, sama njaboot, lépp dafa déstabiliser wu. Parce que seen papa joxatu leen temps, joxatu leen amour, te loolu ça fait mal.
Ok.
Képp ku yaay rek war nga xam li may wax.
Léegi li ngay wax yëpp dégg neen ko. Man su ma sañoon, preuve yooyu nga am, nga yónnee ma ko, man ma am lu ma teg suma loxo. Yow léegi li ma lay def mooy massawu la te di la wax ne sa sëy bul ko tas ngir jigéen. Loolu bu la ko dara jaral. 10 ans de mariage du caaxaan. Sa am lu ma teg suma loxo ngir jigéen caaxaan. Ak jigéen ñooñu bañ am doole bi ci moom, loolu question la. Lan moo tax bi ngay xeex ak ñoom di vocalante ñoom, sa jëkkër waxu ci dara, jàppale wala? Loolu question la. Donc nag preuve yi nga am yow soo coupé yónnee ma leen, muy audio yi, muy kii yi, ma déglu nit ñi lan la ñuy wax, ñu jéem cee taxaw xeexal la ba nga jot sa ax. Muy artiste, muy lu mu mën a doon, amuñu benn droit pour di yàqal nit sëyam parce que raison ABC. Loolu kenn du ko nangu, loolu du fi am. Mais avant loolu, maa ngi lay masaw bu baax te di la wax ne lii àdduna la rek. Sa sëy bi muy am, ñii nekkuñ fa woon, mënuñoo yàq sa sëy, d'accord?
Baax na seex bi, maa la ko yónnee léegi.
Ok. Waaye yéen, lii tamit dëgg la.
Plus.
Allo.
Allo.
Waaw.
Cheikh bi, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay rebëggee.
Di feddaliwaat sama cofeel ci yow te xam ne bëgg naa la.
Waay, jërëjëf waay.
Maa ngi wootee ba Jurbel.
Macha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa. Moom de lii ko indi woon. Lii moo indi woon coow li.
Mom and Caddy.
Allo.
Waa Cheikh.
Oui.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Waaw, ma bind dama laa nopp rek ngeen muté ma.
Kan moo la muté? Xaw ma kan moo la muté.
Moi je sais pas.
Même man xaw ma, man munuma muté sax.
Ah baax na, en tout cas dañ ma muté.
Yow yaa bind dama la nopp, ñu muté la.
Esatto.
Waa léegi wax ma dama la nopp.
Dama laa nopp.
Man tam dama la nopp, kontaan.
Bu baax.
Demal tàppate ba mu neex la, bu la kenn muté. Man nga nopp, man mii nopp naa la. Xanaa wax day jeex.
Waaw, baax na, jeex na tàkk kon.
Sëriñ bi, dama la bindal ci live bi dama la nopp, ñu silence ma. Kan mooy wër di silenceaate fii? Ah?
Plus two.
Kan mooy wër di silence nit ñi ci dama la nopp? Allo.
Allo, waaw sëriñ bi.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi nii, maa ngi cool.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Xanaa doon la woo rek di la bëgge rek.
Macha Allah.
Bëgg la rek.
Ndeysaan, man mii maa la raw.
Dama lay xalaat rek.
Ndeysaan, maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Doo ñu seet.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Doo ñu seet. Doo ñu seet.
Yaaye dëkk Louga, yow Louga rek nga mën a dëkk. Mu naan doo ñu seet si ba ma déggati invitation Sénégal ci àddina, ngeen xam ne lépp dëgg la. Mu naan doo ñu seet si, mel ni kuy wax farata nag.
Dama jaxasoo. Dama jaxasoo de. Nekk nii xaw ma sax fu ma jëm.
Plus.
Allo.
Allo, oui, Cheikh.
Waaw, ça va bien?
Non, ça va, ban heure laa lay woo?
Comprendre ma ban heure laa lay woo.
Samba Diarra Fall, Samba jërëjëf. Ana taalibe Mawlana Cheikhul Islam yi ku sopp Mame Baye Niass sa ñaari loxo ca kaw ma gis ayca Cheikh Samba Diarra Fall, Samba jërëjëf. Sëñ ma ne ba Medina Baye Baye bi dem ñibbi.
Ndeysaan.
Wooy mbay.
Joyeux Noël, Merry Christmas.
Medoune Diop.
Diop, Medoune Diop.
Bamba. Bamba Alizé.
Bamba Alizé.
Fatou fa yëngal, Fatou fa yëngal, Fatou, Fatou fa yëngal.
Pape mooy nene, nene mooy Pape, nene yi, nene mooy
Majama Fatou fa yëngal, Fatou fa yëngal, Fatou, Fatou fa yëngal.
La dégg nay sa yaay salaam.
Ma jàpp tuuti. Teke fi, teke fi.
Bilaay la dégg mooy sa yaay salaam. Pape mooy nene, nene mooy Pape. Lele lele.
Ay waay.
Nene mooy da.
Fatou fa yëngal, Fatou fa yëngal, Fatou, Fatou fa yëngal.
Caayo cumbe, caayo cumbe, caayo cumbe ci njarawali kam. Aw leen, taju leen, aw leen bas bas. Caayo cumbe, caayo cumbe, caayo cumbe ci njarawali kam. La dëgg nay sa yaay salaam. Jëri yoo cooli jë kay ma siro ko si jë jëli yoo cooli jë.
Sweet Ami, man tamit dama la nopp.
Kay ma siro ko si jë. La dëgg nay sa yaay ama jëli yoo cooli jë kay ma siro ko si jë jëli yoo cooli jë kay ma siro ko si jë.
Te yëngal, te yëngal.
Jëli yoo cooli jë kay ma siro ko si jë jëli yoo cooli jë
Kay ma siro ko si jë. Waaw waaw.
Yaa ngi ci darge jut gaagama jommal nga ma, jommal nga ma, waaw jommal nga ma. Papa Diouf moo yëngal ko
Li de bu ko dégg dootoo la toog. Fatou fa yëngal.
Medoune Diop moo yëngal ko
Ey, bilaay wallaay, Fatou fa yëngal.
Medoune Diop jàppal mbil mbilim jàppay Medoune jàppay ne leen jàppay waaw.
Su muy lim jàpp, Pape Diouf toj na réew mi jappe. Ey, jappe jappe.
Yéen ni ngeen ko bëggee noonu lay demee, Fi ngeen ko bëggee foofu lay demee.
Lu lay def.
Papa Diouf moo yëngal ko
Loolu dëgg la. Papa Diouf yaa yëngal gësam.
Medoune Diop moo yëngal ko
Papa Diouf yaa yëngal gësam.
Waaw jàpp sa mbilim, sa mbilim jàppay jàppay ne leen jàppay waaw.
Jàpp sa milim, sa milim Saliou Ndiaye toj na dëkk bi jappe. Ey, jappe jappe.
Man di bëgg naa la Medoune Diop.
Balla Samba. Fii Balla. Papa Diouf yaa yëngal gësam. Waaw waaw.
La dëgg nay sa yaay salaam sos.
Papa Diouf, Papa Diouf yaa yëngal gësam.
Fëriyoole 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 ñaalu gi naa ko doon jël la dëgg nay sa yaay salaam.
Boy Goro yaa yëngal gësam. Majama Majama Majama.
Man de yéemu naa
Jëlal.
Salaam, man de yéemu naa ba sama jolle loolu teewlu la booba ay xale lañu.
Ci ñaari tali. Papa Diouf yaa yëngal
Allo.
Waaw.
Envoyé naa la message, mun nga ko lire, nga baal ma.
Man jànguma, madame.
Hmm?
Jànguma, mënuma lire.
Déedéet, audio la, audio. Déedéet, audio la, audio. Déedéet, audio la.
Man de yéemu naa ba sama jolle loolu démb la, ay xale lañu lem too daara la.
Ey sama gadak na ko ruba gadak xajam ama jubut mi kurum ba di way solo bay dem ba ne ko fore doom for wuru for xaari fore de for doom wayal sa sa maam biram.
La joor nga jaar lu joor nga doo faat faat faati may jëloo ma samba yaa bokku ndey marga ja jugum ñooy Medun Jóob, man de bëgg naa la Medun.
Magal. Ah ah, dari ko joor ko ko yëngal.
Medun Jóob.
Balla Samb.
Ndeysaan.
Kay Balla Samb Balla.
Ey.
Wayal yaa war a way kon wayal.
Maa tey bëri ci.
Papa Diouf yaa yëngal ko.
La joor nga jaar.
Sori Diallo Balla Samb.
Man de yéemu naa, man de yéemu naa ba sabaat jolle bisi ñaari tali Foofu la juddoo.
Salaam. Diallo.
Képp ku fa yeewu, yal na la Yàlla buur bi sagal ak mboolem jullit, loolu démb la.
Doon nañu ku ma joor salaam taalibe Cheikh bi Salaam Diallo dundal dundal Papa Diouf yaa yëngal ko
Teranga yi teranga, Medun Jóob borom teranga.
Jaloore yi jaloore.
Jaloore.
Modou Diop yaay borom jaloore.
Jaloore yi jaloore, Medun Jóob yaay borom jaloore.
Yow teranga yi teranga, Modou Diop yaay borom jaloore.
Jaloore ni da koy nettalil boppam.
Jaloore.
Medun Jóob yaay borom jaloore.
Ah xarit, lu xew?
Je sais pas moi, damaa gis sa appel manqué.
Non, kan moo la muté?
Dama xam kan moo ma muté, xaw ma ko.
Mais dama la nopp, dara nekku ci, waruñ la muté simplement parce que tu as dit danga ma nopp.
Ah, muté nañ ma de, muté nañ ma, mënuma commentaire, mënuma kaa, mënuma def dara, maa ngi nii.
Da nga am muus.
Waaw, yaa ngi koy dégg.
Maa ngi koy dégg.
Muy wane иди сюда, иди сюда. Иди сюда, пожалуйста.
Idi Suda mooy lan?
Viens ici. Moo ngi nii.
Ah, Idi Suda la tudd.
Déedéet, mooy kaay fii.
Oh, Idi Suda mooy kaay fii.
Mhm.
Ok, léegi ana safar bi, juboo ngeen?
Déedéet.
Pourquoi?
Waxuma woon ma focus sama bopp premièrement, commencé génn, commencé dem sport, commencé bëgg sama bopp, bëgg sama bopp ba pare balaa maa bëgg keneen, balaa maa lijjanti keneen.
Ah. Dama la doon kàmbal mais jàpp ma la foofu baaxut.
Dégg naa li ma wax de.
Non mais commencé nga, est-ce que yaa ngi wut tenue de sport yu baax?
Am na ay tenue de sport parce que daan naa dem sport avant.
Léegi kañ nga war a door ci lundi bi?
Damay bàyyi ba année bu bees bi passé rek ma soogay commencé si janvier bi, mu bokk si résolution 2026 yi.
Mais Très bien, mais waa live bi ñu ngi laaj sa photo, danga ma yónnee photo ma wan leen ko ñu xam.
Ñi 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 déedéet.
Hmm?
Dañ may xàmmee kon garaawul. Garaawul.
Non mais non Su ma yenn nante ñoo la bëgg a gis quoi.
bàyyi noonu rek. Dinaa la yónnee ko.
Waaw, wane ko, waneel sa bopp.
De non non non, démb fii laa woote, ñu naan man da ngaa ëpp, da nga ëpp, te xam nga bëgguma wax genre nànk-nànk, ñu naan man Collé gaawal, Collé gaawal, Collé gaawal, comprendre nga, loolu moo tax.
Loolu moo tax démb ma doon wax vite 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 pour passer à autre chose.
Yow taalibe yi bu leen topp, yow ñii nii leen mel, ñii seen jikko dafa sew, neexuñ ma. Mais c'est bon, tey yaa ngi nekk à l'aise, démb ak tey yaa ngi ci jàmm.
Ça va, on est là. Maa ngi nii daal, maa ngi comme ni nga ma ko waxee, seetaan naa samay série, léegi maa ngi si live bi di seetaan, su ma paree ma dem tëddi nelaw, te pourtant instant bi guddi na, maa ngi si 1 heure du matin.
Jeex na. Mbës, xaw ma li nga wax sax, maa ko bloqué, man munuma loolu. Xaaral, mbës mu ma naan dafa bloqué sur, mais bisous mon amour.
Bisous bisous, ciao ciao.
Amal jàmm, amal jàmm, ca
Merci toi aussi.
Merci.
La jore sama meneen jëm meneen jëm yaay borom
Mbës, li nga wax ne maa ko bloqué, man xaw ma nuñ koy bloqué, defuma ko. Maa natu mon amour nga dégg, sa yoon nekku ci. Ki ngay bëgg a dem nettalil mu ngi toog di la dégg. Bi ma liiree coupé laa coupé, génnal ci li nga nekk.
Manoore manoore medum yaay borom
Manoore.
La dégg nay se ay salaam.
Waaw.
Amy UK.
Yaa nopp bandi bi. Allo.
Allo.
Oui.
Sëñ bi, ça va?
Ça va bien, yow nag?
Bien, alhamdulilah, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Yaa ko activé ci sa machine. After ñu xool ko waa après waa, parce que xawma li ngay explique.
Ok. Happy, nu koy waxee sax, Merry Christmas, xaw ma danga koy féete ou pas.
Man lépp laay féete, yow man may nandite.
Naan dina nga kay.
Cheikh bi, jàppal sa sëy bi, dañoo war a xew janvier. Seyda, xàmmee naa la.
Ku kooku xanaa dafa sant li muy bëgg a wax.
Su ma live buy bañ a Xaara xaara ma ñëw. Seyda, xàmmee naa la doom, récupéré naa la ndànk, yaa def sa privé noonu, def sa photo Baye Niass. Xàmmee naa la ba nga commentaire laa la xàmmee, waaye ba ma moytuwul bu ma la fi gaaruwaalee tey di nga xam ne sëriñ bu sew nga am. Waxal madame nga ne.
Ma ne kooku noonu Seyda boobu dafa sant li ma bëgg a wax.
Lan nga bëgg a wax?
Parce que ci at bu bees bi dafa am lu ma bëgg.
Bismillah, lan nga bëgg?
Ah, nekk sa ñaareel rek.
Loolu kay amul problème.
Ma bëgg ñu valider ma.
Amul ku lay valider ku dul man. Man maa yor suma cëggal guy, valider naa la.
Temps yële am na ko fi duggoon de, nga dugal madame pour mu valider.
Non, loolu lii la woon.
Lan la woon?
Comme time la woon nii rek, mais laa la je suis là.
Waaw.
Man maa la valider. Madame takkuma, maa ko takkanoo.
Ah, damay bañ dugg ba ci biir nga indiwaat madame, xanaa temps yi nekkul.
Madame ma ngi fi, mu ngi ci jàmm.
Waaw.
Mais moom jàmmam yàqut sa jàmm. Man góor la, góor dëgg den koy ay ayloo.
Loolu da laa xam.
Waaw, te man góor la, signé lu ma kenn monogamie.
Ah, ma li nga wax wóor na.
Maa ko wax de, boo ko wóoloo jàppal, boo wóolut bul jàpp.
Parce que ni nga dugg see keroog xët xët boobu rek, ma ne affaire ñaareel dugg si rek nga xëcc téléphone bi woo madame ci saasi.
Non, boobu ñàkk a xam la rek, mais léegi yow màgg na.
Te sa rose bi dafa rafet, j'adore.
Ba pare xaw ma lan la, dama ñëw ba ci live bi ma tayal. Xam naa jigéen boobu li ma waa dama tayal.
Si gis nañ la Danga tey.
Dama tayal. Léegi nag li ma mën a yëngal nag mooy ku am xam-xam yéeg di ma laaj xam-xam, mais su ma tayalee ni loolu moo dama tayal, nekkuma dama demoon xara Munira moom am na ay questions yu pertinent.
Non, ça arrive des fois.
Dama tayal daal, dama tayal, nekkuma daal. Léegi nag li ma mën a yëngal mooy nit ku may laaj may wax, mais su ma amul ku ma laaj nii du ma wax.
D'accord. Ok. Kon xaamu
Loolu daf may yëngal.
Kon xaamu wàcc xalaataat yenn question yu gën a kii après ñëwaat.
Waa non, yow sa demande jàll na, da nga bëgg a nekk ñaareel, nee naa waaw.
Ok.
Nangu naa, nangul naa la suma ñaareel bi. Allo.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax.
Yow ku la ooloo miel ba nga naan miel kaay uyu, yéen seytaane ngeen, naa fex ngeen. Monogamie la signé de, dafa ragal jabaram. Yow del wër di seetlu ji rek yow.
Wa yow kii nga ne?
Sëñ bi, man En fait dama am benn affaire bu ma jaaxal, ma bëggoon na si laaj dara.
Yes. Waaw.
Man dama am ku ma nekkaloon il y a 2 ans, mais depuis ñu bàyyante ba léegi am na ñu ñëw de, mais dama mën nekk ak kenn daal. Su nekkee tuuti une semaine dama lay wéet, après dama lay bàyyiwaat. Te kooku ba léegi ñu ngi wax instant bii nii dama ko def sama meilleur ami, genre lu ma mën wax ak moom mën ma ko wax ak keneen, mais en même temps mënu ma dellu ak moom. Léegi nag bon, je sais pas, am na ñu ñëw nag, mais depuis loolu dama aj samay standard ba je me dis que standard fi ma ko aj dafa kawe tellement que ni ba moo tax mënu ma gisaat keneen. Léegi nag loolu laa soxla woon, genre ay réponse wala.
Nga ne kan?
Loolu laa soxla woon, ay réponse daal, genre loolu lan moo ko war a mën a def.
Lan moo mën a def lan?
Le fait que ni depuis ma bàyyante ak moom dama mel ni sama xol buñ ko tëj daal, mu ko defaat kenn, dama gis ni mu neex ma tout ça, mais une semaine.
Yéen a ngi dégg kii wax li muy wax Wala déggu leen? Man de madame des na la dégg. Comprendre ñu dara dara, waa live fi comprendre ñu, man mi ngay waxal comprendre ma. Li ngay wax dara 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 laa ci déggul, comprendre ma ci dara.
Xaar. Ok, allo.
Allo.
Waale, yaa may dégg?
Bu baax, kon yaa ko tey woon yow.
Non, dama takkoon ay AirPod, sama xel ci génn. Waa sëñ bi, baal ma nag.
Walaay baal naa la, yow rek lay topp, ñëwal.
En fait dama ne y a 2 ans dama am ku ma nekkaloon. Léegi genre ñu jekki rek bàyyante, mais biñ bàyyante dafa xëy rek bàyyi ma daal. Après laa nga xam ne dafa am keneen ku mu nekkaloon, loolu moo tax et tout. Léegi genre même moment boobu noonu ma amoon tamit ay problème suñu famille, ay affaire ay kii daal, affaire yu tegloo daal. Léegi mais depuis dama seet, depuis ñu ñaar bi ñu bàyyantee dama aj samay standard ba depuis loolu moo ma gis kenn koo xam ne correspondre na ma.
Soo waxee da nga aj say standards, lan nga ci jublu exact?
Genre avant nangu woon naa génn ak ñoo xam ne man ak ñoom ñoo maase, man maa ngi soog a dugg si vingtaine. Nangu woon naa di génn ak ñoo xam ne man ak ñoom ñoo maase, mais laalaa mënatuma ko. Genre su ma nekkee ak ku ma maaseel sax dama lay xaw a xeeb daal.
Ok, maanaam daal léegi mag ngay xool daal, patron yi ñu am xaalis ak ñooñu wala?
Non, même pas xaalis sax, parce que man moom à bon, je suis à l'aise.
Mais ay mag
Waa, genre dama mag. Dama magee genre 5 ans ou plus.
Ok, léegi. Léegi.
Am na ñu may gis nag ñoo xam ne genre mag nañ ma, mais n'empêche à chaque fois damay gis benn défaut. Soit dama naan matul kilifa, soit dama naan dafa immature ci boppam, soit ay affaire daal. Tout le temps dinaa fexe ba wut dara. Léegi ki ma bàyyante loon noonu nag ba léegi ñu ngi wax tout le temps, dañuy wax H24 tout le temps. Ba léegi dama ko genre mën naa lu mooy sama meilleur ami, parce que li ma doon wax ak moom mun ma ko wax ak kenn si àddina.
Léegi.
Léegi genre lan moo def que ni man mënuma nekkaat ak kenn daal, loolu daal moo ma xaw a kii. C'est pas que ni
Loolu c'est simple madame, li tax mënoo nekk ak kenn mooy da nga koo nopp, loolu rek la. Da nga koo nopp ba pare yéen a ngi nekk xaritoo, nekk intact, te doo mën a avancer di. Yow standard bi nga yëgal laa xamul foo yóbbu standard bi. Yow kay da nga wàccee standard ke yëgewu ban standard, bàyyi wante nit ki ba pare nopp ko ba pare.
Non, avant ñuy génn dañoo nekkoon ay xarit tamit. Biñ bàyyantee tamit toog nañu genre ay presque un an waxuñu, mais depuis commencé waat di wax dañu nekkaat ay xarit. Mais man en fait mënuma delluwaat ak moom, loolu moom je suis catégorique là-dessus, mënuñu dellu man ak moom.
Ñàkk a mën a dellu décision la, mais sentiment bi ngay yëg moo tax avancé woo. Rek du dara, loolu rek mooy sa problème. Jërëjëf madame, doy na. Bari nga problème. Li ngay wax des na leer, comprendre la.
Loolooy sa problème.
Neexal sa foofu, man maa lay ràng tey ndi baa bi kër sa xol daw dem. Moo ngi nii, maa ngi nii, daloo ci, maa ngi nii.
Chez Munira.
Allo.
Salaamaaleykum suñu sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Aleykum salaam. Su taalibe bi.
Ba yaa ngi sant?
Bu baax a baax. Yow nag?
Yàlla na sant sax.
Amin.
Jàmm ju bari lañ lay ñaanal. Man dama amoon ñaari question. Bi jiitu mooy ci Andala Buri laa nekk, nekkuma ci feneen, ci sa caaxaani new ma ci liggéey bi laa nekk. Andala Buri, balaa ngay atteindre niveau de satisfaction produit bi, ñaata temps nga def avant ngay xam ne lii nii mat naa fësal, mat naa génne, ak ferñeent yi la poussé à ce que mu fës boobooy bi jiitu? Genre ñaata temps nga def ci liggéey ko, waajal ko ba génnee ko? De un. De deux, lan nga ci mës a dund comme mésaventure, nakar bu ci client am wala métit boo ci dund booy rëccu wala booy nakarlu ba tax nga gën a defaru ba yegg si fii tey?
Man musuma defar Andala Buri. Bi ma commencé ba tey dama mel ni jaaykati téléphone bu ubbi magasin comme sooy bu télécom di jëndi téléphone di jaay. Sooy bu du technicien.
Léegi nag kon bàyyi ma bamtuwaat question bi.
Non, comprendre.
Léegi
Walaay dégg naa ko, walaay dégg naa la, may ma rek.
Du pour yow kase. Kon léegi kañ nga natt njëriñ li?
Walaay dégg naa Su ma la ne dégg naa la Dégg naa la. Bu ma leen dégg naa la.
Dégg nga ma.
Dégg
Mais ñëpp amuñu dégg-dégg de.
May ma rek ma ñëw.
Waa kon leeralal.
Très bien. Man musuma defar Andala Buri. Dama mel ni sooy bu télécom jënd téléphone jaay. Léegi kañ laa taxaw ci ne gëstu ko ba xam ne baax na, maa ko njëkk a naan, ma ëlbatiku ci naan gi, jëfandikoo ak sumay xarit yu ma jege, ma pare jël benn carton jëfandikoo ak 50 personnes. Diir boobu def na ma 11 mois pour ma commencer koo jaay. 11 mois laa diire. Léegi nag bi 11 mois yi jeexee, ci laa jënd di defar di dem. Waaye bala maa jënd, dama dem ba ca ka koy defar, toog ak moom, xam garab gu ne, xam nam koy defaree, xam nu muy toggee ba mu leer. Dëkk ba mu nekk, ministère de la santé nangul ko mu jaay garab gi. Copie boobu mu ngi ci man, ndax lu ñuy naan la, lu ñuy jëfandikoo la. C'est pas test naa mu baax rek dama war a jaay. Déedéet, dama test, gëstu. Man balaa Andala Buri amoon naa yi ma daan def, waaye Andala Buri da koo gën, mën ko, ëpp ko doole, gën koo wóor. Te comme nitu intérêt la, fu ma gisee lu baax, su ma gisee lu gën, damay ba lu baax jàppale gën. Ma bàyyi la ma jàngoon ak la ma donn, dem ci Andala Buri, mu may jaay prix en gros, ma ñëw changer label, def promotion, jaay suma garab, jël suma bénéfice, mu jàll gauche, ma jàll droite. Léegi nag lan moo ma poussé ba ma def ko ba mu yegg si fii tey? Dama gis ne Sénégal ga ma demoon doon wuti, ñett fa dox: politique, diine, mbirum laalante. Te ci wàllum diine, santuma Mbàkke, su ma bàyyi santul si, santuma Ñas, duma mës a bokk. Diine Sénégal nekkul jub ak jàng, déedéet. Da ngay jub jàng, waaye faaw nga bokk ci kër sëriñ. Kon am naa disadvantage ci politique gu Sénégal. Da ngay jàng français, man jànguma français te duma 100% sénégalais. Foo mën a taxaw dina leen ne dëkkoo fi, fii nga dëkk, dëkkoo fii nga dëkk, déggul français, reetaan la. Parewuma dugg ci loo xam ne duma ko mën a maîtriser à 100% parce que duma numéro 2 pour kenn. Ma dem ci wàllum laalante bi ba fii ci réew mi ñu toog tey, ci wàllum K ak L, soo ko waxee faaw nga xalaat ma, mënoo ci dara. Ma jël ko def ko suma business, di ci am sutura, di ci mën a dundee, bàyyi diine ji nele. Duma ko dundee, waaye dama koy dundal, am ci suma daara, dama koy dundal ci li ma gëm ak li ma xam rek laay wax. Bu jeexee ma noppi. Politique bi, awma parti, bokkuma, waaye am naa plateforme, ku ma jox ma waxal. Donc maa ngi ñam ci politique, maa ngi dundal diine ji, maa ngi ci Andala Buri bi. Lii moom moo fi indi ba lii.
Kon jox ma wax la.
Kon xam nga dégg naa question bi.
Dégg nga bu baax sax.
Waaw, moo tax ma jëlee tontu bi ci suuf ndax mu am reen, bu ma noppee ku ma déglu dégg.
Man leeralal nga ma ndax lu bari xaw ma ko woon, parce que j'ai jamais su que comme son yi bu télécom muy jënd téléphone la, donc tey leer na ci man. Léegi deuxième question bi mooy loo ci mës a dund comme mésaventure, loo ciy fàttaliku, looy nakarlu, wala loo ci dund ak client remonté, wala loo lu metti loo ci mës a dund ci Àndala Buri, ban souvenir bu metti nga ciy fàttaliku, ndax dara xëyul sotti comme on dit.
Noonu la mel. Lu ma dund lu ma naqari ci Àndala Buri, ku ma doon àndal mu doonoon suma taalibe, jox ma boppam, ma téye ko te muy dëgg, mu tuddee ma taawam, mu wor ma. Loolu moo ma gën a nekk métti.
Dëgg la, je me rappelle de cette histoire.
Waaw, daf ma naqari torop, feebar naa ko ay 20 jours. Ci feebar boobu la ma Yàlla fayee maanatul mu ñëw ci suma àdduna defar Àndala Buri bi ba mel noo xam ne man mënuma ko. Loolu rek moo ma ci métti, aw ma ci benn naqar.
Dëgg la. Lii ma lay laaj nii nag, c'était plutôt personnel, mais sa taalibe yi dañoo bandi. Li nga wax dëgg la, saa tey dox Sénégal. Pour ñoom waxu saay-saay rek la nit war a woote wax ak waxu couple. Yéen nekk leen ci jaamu sëñ bi, on t'aime beaucoup, bisous bisous.
Bisous bisous. Allo.
May ñu son volume.
Ah.
May ñu son volume.
Ma teg son.
Mun nga may ñu son, may ñu son.
Oh, suma wax bi amul volume.
Non, nga may ñu, maanaam nga may ñu son, tegal ñu son. Suñu bopp yi dafa commencé metti, bañu ñu dañoo mënul.
Ok, maanaam ma teg son pour seen bopp yi féex.
Tuuti rek, pause pub dafa baax ci loo gis.
Cheikh Ahmed dang ci tool, bilaay dang ci tool, Fatim bi dang ci tool, waaw dang ci tool, borom doy waar dang ci tool, borom Abdalaay dang ci tool.
Acca, teg naa son bi, madame.
Waaw kay, bañu ñu dañoo mënul si sa ngaari.
Dëgg la, dëgg la.
Ngir ma ca wàlla doxalal foo jaar yoon la.
Dëgg la.
Na neex.
Miel, je t'aime beaucoup, mon amour. Miel, da ngeen di bàyyi ba mu coupé. Réglé leen te yaru. Allo.
Salaamaaleykum tullah.
Salaamaaleykum Tula, moom fu mu am? Waaleykum salaam Tula.
Waaw, mais Cheikh bi.
Salaamaaleykum Tula, waaleykum salaam Tula.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi laa delloo ziar, Mbay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ci jàmm, Mbay.
Waaw, di la kontaan si yow, bëgg si yow. Macha Allah, liggéey bi rafet na.
Jërëjëf.
Tey foog nga may benn temps rek ñu ma waxtaan yow tuuti rek.
Benn 30 ci yow, man yow sa temps.
Comme ñun moom Waaw, sama gars yi, waaw, sama gars yi moom message no ma may tig comme yaay gars yi Cheikh bi wax woo ko ba waxtaan ak moom, ma ne ko waaw, lu xew bëri na de, foog ñu waxtaan ak Cheikh bi nag.
Dëgg la.
Cheikh bi.
Oui.
Dañu la gis nga changé slogan quoi, changé émission yi nga doon def par rapport ñu gis la léegi ngay def ñaari émission par si journée bi, lu waral loolu?
Bisaab bi ma indi dafa bëri, xam nga Àndala Buri bi tudd na bisaab. Àndala Buri bi maanaam dafa am bayre boo xam ne tur yu bëri la am. Donc Bisaab bi moo bari, nga gis ne 50 carton bisaab boo ko wàccee dafay laaj liggéey.
Waaw, bisaab bi, waaw.
Léegi nag ma seetlu ne 10 heures Sénégal dañuy yeewu parce que dëkk pauvre la. Ku nelaw ba 10 heures benn dafa amul jom wala xelama dal, te Sénégal réew mi ñu bëri seen xel dalul. Donc bu dee Europe la, 11 heures daf leen di fekk ñuy liggéey, dañuy sonn, dañuy takk seen écouteur di bëgg luñ déglu. Donc cofeel bi ñu am ci man ak mbëggeel gi ci laay mën a jaar jaay leen suma produit. Dafay doon 5 heures du matin ci man, ñiy liggéey su guddi dama leen di am muy heure bu baax. Algorithme bu TikTok day dox, ma samp ci live pour dab client suba teel yi, mën leen a jaay tooy buri, neex buri, àndalaa buri, soq doy waar régu nga xam ne moo xew jamono ji, ma mën leen koo jaay. Looloo waral live fu suba gi boobu amul nit kuy dugg, benn une heure de temps rek la ma dóor ko mu daanu. Léegi nit ñi dem neen ba def ko habitude. Tey suba ñëwuma, ñëpp ma topp naan sëñ bi ñëwoo.
Looloo waral live fa guddi gi. Live fa ngoon gi, man bi may dugg TikTok, c'était purement commercial ak yedd nit ñi. Ma dem comme li may wax rek, feebari xol bi dab nit ñi, ñu di ko ndamoo, maa téye kaa bi, maa xam kaa bi. Loolu feebari xol la. Bi ma fi feebaree feebari xol, ma daan kaa. Gis nga ni ma ko bàyyee sax ba tey, nit ñi bu ñuy compter kaakat yi den ma ciy boole, ndax yi ma doon defa amoon doole, na ma ko doon defee neex, kenn mësu ko gis. Donc gàcce la, mais du ndam. Ba tey man gàcce laa ko def, defet laa ko def ci suma dund. Taas bu ma neexul la. Donc bi ma ñëwaatee, ma am programme. Programme bi mooy lan? Man su live jeexee duñ ma jot téléphone, ma ubbi ligne bi, ñi ma soxla wax seen cofeel, laaj ma question nangam nangam. Léegi nag ma defar ko, defar studio bi ci ginnaaw nii, TikTok bi, image ak qualité bu baax. Yàlla dogal na ne képp kuy live da ngay bëgg a mel ni Cheikh Ahmed Cissé, dina la jëndal, jëndi micro, jëndi lu ne, teg son ak lépp, mais benn janax bi mooy man, beneen a ngi nii rek moo ci topp. Donc stratégie la, respecté bëti ñi may seetaan. Ñu bari den may seetaan télé, affaire bi di sew, dama bëgg boo ma tegee ci télé bi mu dijj. Bi may ànd ak mbës di jëndi ordinateur, damaa dem ba ci tubaab bi na leen bi gën a cher laa bëgg. Moom moo ma tiim nii, jënd ay làmp ba desal làmp, teg son bu baax, jënd ay blouse, parce que image dafay wax. Tey boo ma xoolee rek da ngay xam ne kii ci yëfu wér-gu-yaram lay wax, ndax laalante wér-gu-yaram la, fóonante wér-gu-yaram la, àndalaa buri wér-gu-yaram la, lu waay di woote da koy nuyoo, da koy nuroo. Donc noonu lay doxalee man ci suma mbir. Image bi lii moo ko waral, ma changé lépp, def décor yu baax. Bi may am xalaati def décor bi, lii ëpp na un an bi mu nekkee suma ginnaaw ba tey. Donc ndànk-ndànk amélioré, amélioré. Ñaari live fi commercial moo ko waral. Li tax ma changé mooy gëm naa ne am naa benn xam-xam, am benn niveau compréhensif, am benn niveau psychologie boo xam ne bu may muraqaba ak nit ñi rek dafay faj seen ajo, dafay dalal seen xel. Man
Foofu laay ñëw sax. Gis nañ ne aussi cheikh bi changé, cheikh bi di waxtaanee mbirum awra. Cheikh bi day wax si awra, mooy ay dëgër, ay ànd laa bëri bu nga xam ne dañ koy da ngay dégg ay góor di woote si line bi, di woote, di commandé, comprendre? Ñu gis ay jigéen di woote di waxtaan seen problème sëy, te loolu daanañ ko gis si TikTok bi. Kenn benn jigéen nga muy may bés si, daanañ ko gis ay jigéen di woote di wax seen problème sëy. Mais dañuy gis avec toi jigéen daa mel ni si lañ gën a free quoi. Li ñu lan lay laaj, lu waral loolu?
Li ko waral mooy jigéen ñi su seen moroomi jigéen di wax ak ñoom dinañ la déglu, mais validation góor leen gën a bëgg ka bu jigéen, ndax kañuy amal problème góor la, dañuy bëgg xalaatu góor. Donc lépp lu ma leen di wax ñoom dañ koy xam, mais bu ma leen ko waxee ci leen koy door a valider. Maanaam validation góor bokkut ak bu jigéen. Ñaar ñu am xam-xam, kii di góor, kii di jigéen, jigéen ji dem ci góor mu wax ak moom moo ko gënal dem ci jigéen. Donc loolu advantage la boo xam ne loolu rek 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 dara la, rawatina xam bi ma xam jigéen. Man dama xam jigéen ñi ba ñoom ñu xam ne xam naa leen, ndax dama jël suma temps ci jigéen. Man xam naa jigéen ci psychologie, xam ko ci jëmm, xam ko ci temps, xam ko ci baatin, xam ko ci lislaam, xam ko ci lépp. Yàlla daf ma may ma xam jigéen. Donc bu may expliquer ñoom lépp lu nekkoon seen xel yi te mënuñ koo wax, man bu ma waxee dañ koy dégg. Waaw, ñoom xam neen ko, man xam naa ko, Yàlla xam na ko. Loolu rek la moo ko waral.
Dëgg la. Ok, ñu gis aussi nga créé benn produit bu bees ci mbirum jigéen. Lan moo la poussé nga créé produit boobu? Te produit yi bëri nañ yi gars yi di jaay si internet, mais lan moo la poussé yow nga da ngay créé produit xam pour jigéen ñi la?
Pourtant produit jigéen ñi laa njëkk a xam ni ki yu góor yi, waaye man dama doon daw jaay produit jigéen parce que man dama bëgg jigéen. Donc bëgguma woon di jaay jigéen ñi di ma jege.
Ñëwaatal, ñëwaatal, da nga bëgg jigéen.
Dama ne man produit jigéen ñi laa njëkk a xam ci yu góor yi. Li tax ma éviter woon doon ko jaay mooy man damaa bëgg jigéen.
Waaw, loolu dinaa si ñëw après. Ku bëgg jigéen nga moom. Continue.
Donc bëgguma di jaay loo xam ne daf may gën a mettre jegewante ak jigéen ñi, dama koy moytu ndax man dama bëgg jigéen. Man bëggantuwuma ko ndànk sax. Léegi nag bi ma demee, jigéen ñi di ma laaj yu jigéen, yu jigéen, yu jigéen. Am naa yu bari. Am naa benn saabu boo xam ne maa ngi koy xool, pareegul. Saabu bi boo ko sang, boo ko raxasoo dem tëddi nelaw, ndarpaay bi day tooy xeb ba day mel ni góor moo la doon tëddee.
Ba pare xet du am ci sa awra bi yow miy jigéen. Mu ngi en essayage. Buñ ko essayé ba mu jàll, dañ koy teg ci marché bi. Da koy duufal moom saabu bi, da koy rattaxal ba pare tooyal ko, saabu kese kese.
Ok, dégg nañ la sànq si suba, yaa ngi ne barki démb si suba yaa ngi doon wax ne yow da ngay yokk awra léegi.
Waaw.
Mais awra bu xas bu yokk doo ko mënoo koo wàññi.
Mënuma ko wax dëgg Yàlla.
Ñun dama lay jox temps nga développé tuuti. Ñu gis benn information ay lomotif yi génn. Njëkkoon nga samay lomotif yi génn yow ak lal saa suma juum. Sénégal yëpp naan cheikh bi ana awra cheikh bi, ana awra cheikh bi, ana awra cheikh bi, kenn gisul awra bi. Ñi gisaat fan yi passé c'est yeneen lomotif génn, mais nag bi gis ñi gis ak awra bu taxaw. Nga baal ma nag en tant que talibé quoi.
Yow lu la neex waxal.
tu vois, comme dama ñëw Waaw, jërëjëf. Donc mais ñi gis bi yoon nga yor awra bu taxaw teeku nii, ñëpp ñu ah lii moom awra la moom, bii mën na dugg bu baax. Cheikh bi lan moo waral loolu? Awra bee gars yi gisuñ ko woon, mais awra bi gars yi gis nañ te ñëpp a ngi si waxtaane. Te depuis loolu gisuñu wax. Dañu bëgg na nga jël sa temps nga développé ñu tuuti sa awra bi nan la def ba demee nii. Boobu gisuñu awra bii, ñoo ngi gis awra moom bu nga téye moom, gis nañ awra nga téye moom. Différence de awra bi lan la, lu waral loolu?
Lu ci njëkk mooy Sénégal day wax le motif, xamut lan mooy le motif wala le motif. Ñaar ñuy laalante, kenn vidéo boppam mu génn, loolu mooy le motif. Waaye nit ku noog toog këram, toog ci kaw lalam, nit filmer ko, loolu du le motif, loolu tooñ la. Man victime la, den ma tooñ. Su fekkoon ne man maa def, su boobaa man maa ko tey. Waaye doomu adama bu mu mën a doon, nit mën nga la fekk ngay sangu mu filmer la, loo ci mën? Nit mën na la fekk nga tëdd mu filmer la, loo ci mën? Donc man den ma tooñ, dama toog suma biir kër, suma kawlal, nit fekk ma fa filmer ma. Donc tooñ tooñ la rek. Ok, lépp li ci génn, xam nga nit su la bëggee, est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne ba tey gisuñ ko?
Dëgg la.
Den maa bëgg mbëggeel goo xam ne mënuñ koo xool. Man ñooñu ñoo am suma respect. Waaye ki ko seetaani ba ñëw ne da nga am loo may wax ak di ma message ak bind ak ay dama lay yedd ak dama lay digal, du ma la faale. Am na ñoo xam ne xam neen ne am na, mais bëgguñ koo gis ndax cofeel gi ñu am ci yow. Ñoom seen yoon nekkul ci loolu, dañuy dégg nit ñi di ko ba tey gisuñ ko. Am na ñoo xam ne den laa jege, mu ngi seen téléphone, ñu téye ko, ñoo koy yónnee wante, di ko yónnee wante seen biir naan ndeysaan man de affaire bi ni ma méttee. Te yow xool nga, wane nga. Te su doon sa baay doo xool, su doon sa yaay doo xool, yow doo yónnee sa bos. Te loolu lu am la, wallahi am na ñu ko gisul, bugguñ koo gis.
Mais dagguma la sax, dagguma la foofu, parce que gis naa si yenn commentaire yi taal yenn taal bi naan non IA la quoi, du dëgg, vidéo bi du vidéo bu dëgg quoi, ñu naan IA la quoi.
Non, yow xamante ne même rek ma tontu li nga bëgg ma ñëw, dinaa ci ñëw, yow xaaral rek.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Wax naa la ne booy waaxu waaxul gars yi, mais du man. Li ma lay tontu dara safu la ci. Li nga bëgg ma ñëw dinaa fa ñëw, mais ma rek yow xam nga man ragaluma.
Demal cheikh bi.
Léegi ñooñu ñëpp am neen, mais ñooñu dafa am ñu siy am audacité ne den lay wone, den lay yedd ak a waxal. Duma ko entertain, sekkuma ko ak yow. Xam naa ne diw ak diw ak diw gisuñ ko. Léegi nag nit fekk la nga toog sa kër, mu filmer la, dara leerul, noon taxaw ne kii de lu tuuti la am ba kenn gisu ko. Léegi yow lan nga ci mën? Li am am na ba pare. Ci biir loolu noonu Yàlla seede na ne ñu xooloon vidéo bi yëpp, soo leen laajee ñoom mënuñ laa wax ne lii ak lële leen gis, mais parce que Cheikh Ahmed Cissé la, yaramu neen la def rek, seen xol sedd na ndax bëgguñ Cheikh Ahmed, bëgg neen gàcceem, bëgg neen defetam. Mais man den ma tooñ, ci luñ ma tooñ nag duma si mës a am gàcc. Xam nga ñetti produit laa am. Man am naa soq, am naa doywaar, am naa àndalaa buri, am.
Am naa régu àndalaa buri nit mënut koo yàq ci àddina, ndax du traitement moom, naan léegi gis léegi la.
Def gis.
Waaw, doy waar nit mënut koo yàq, naan léegi la, gis léegi la. Soq nit mënut koo yàq, naan léegi gis léegi la, résultat immédiat la, amul demal maa ngi ñëw. Mais régu bi traitement la. Déglul bu baax, àndalaa buri pour hémorroïde lay faj, interne ak externe. Àndalaa buri dafay tax nga gaaw a taxawal, boo taxawalee mu dëgër, te su dëgëree doo gaaw a daanu. Xam nga lii la àndalaa buri di def ak yeneen. Doy waar dafay faj constipation, raxas sa deret, nga mën a taxawal mu dëgër, nga dóor ci gënn gi junne yoon. Soq boo daan mballu ba yàqule, loolu lay def. Xam nga lii yëpp jotewut ak koy bu gudd ak koy bu rëy dara. Bokkuñ. Nit ki nag daan ñëw sa kër, xam ni ngay liggéey, mu bëgg a yàq sa business, ndax moom amul liggéey, day wër di duul ba ngoon mu dem tëddi. 44 at nga toog ci TikTok di tëbaka dal di wax lu kenn xamul. Ñàkk jom bay ndamoo moroomi góor yu lay may, musoo yëkkati sa loxo ne lii laay liggéey. Jaaree ci loolu bëgg a yàq business, mu leer ko ne lii du pour koy bu gudd ak koy bu rëy, mu ne kuy jaay àndalaa war ngaa baax le. Kon gis nga fu wax ji jëm. Te Sénégal lig maanaam boo doon defaral nit, soo ñëwoon tey, waaw Lat Diop dafa baax, Lat Diop kii la, ñu ne la markati taat nga, daf la jox nga lekk. Mais soo noonu Lat Diop sàcckat la, ñu ne wax nga dëgg, sàcc la. Sénégal yàq nit a gën a yomb defar. Koo fi defar ñu ne daf la fay, markatu taat nga. Waaye yàq nit, man tey bu ma toogoon léegi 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 taf kenn di ko yàq, ñu tàppateel ma. Ok, man nit munut maa yàq, mais suma business, suma bakkan laa ci teg, kenn du ko yàq, ndax mooy suma sutura, mooy suma teraanga. Léegi àndalaa buri bi mu ngi dem, ndax maa ngi fii Amérique, dëkk ci appartement bu baax, di dawal suma oto, di dund la ma war a dundee, di fay école, di fay lépp, suma dara musul manqué. Àndalaa buri moo ma yor, suma daara ji àndalaa buree ko yor, sumay kilifa àndala moo leen yor, soq ak doy waar. Léegi nag garab bii nga gis régu 60 000 francs lay jar.
Boobu noonu.
Waaw, mooy bi nga xam ne Da mooy butéel bi ak pommade bi nga xam ne mooy tax awra góor yokk gudd rëy.
Butéel bi. Waaw.
Benn 60 000 francs lay jar. Dama ci daan jaay ay 80, 83 ci journée bi. Xam nga loolu ñaata la? 4 980 000 francs. Dama koy jaay ci journée. Léegi nag business boobu yàqu na. Lan moo ko yàq? Lalu saa ñëw na sa kër, vidéo na la, yow cuucu nga am, donc jaay ku yor cuucu mënta jaay luy réyal koy. Xam nga xel daf ko nangu, c'est acceptable quand même. Man suma business yàqu. Business boobu yaakaaruma kenn ci ñi ma sopp mu ñëw defaral ma ko. Duma bàyyi ka koy yàq yàqu ko, dama koy defar ba mu baax, lum laaj dama koy def. Man suma business laay defar, mais justifié wu ma, leeralu ma. Te léegi damay toog jaay suma business te dara du xew. Nitu intérêt laa. Loolu wax jooju du kaf, maanaam dama bëgg nit ñi di ko jël au sérieux. Suma intérêt lu mooy rey nit rek jaral na ma ko. Su nekkee ci man képp la, suma intérêt bu ja bu xoolal, suma intérêt bu laajee simmeeku damay simmeeku, bu laajee jooy damay jooy, bu laajee naaw ma naaw.
Dagguma la. Donc yow sa yow ak sa dossier Laroussa bi moom boobu da yaa Sénégal yëpp d'accord na victime la, parce que Laroussa moo la filmé boobu moom Sénégal yëpp d'accord boobu victime nga moo tooñ.
Xaar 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 xaar.
Ok, ñëwal.
Non, yow yaa ngi naan sa xaalis Sénégal lay jógee, xam naa ci dara pour la ardo ndeysaan, yow da nga baax. Li ma lay wax nii soo ko dégloo, question boobu da nga koy dégg te laaje goo ko. Li nga bëgg a laaj man xam naa ko bu baax, mais soo ma dégloo rek tontu bi mu ngi ci sa laajte bi.
D'accord, dama ko.
Li ma bëgg a wax mooy den ma tooñ, man ma doon victime. Amul kenn ci àddina ku taxaw ne Cheikh Ahmed Cissé den ko tooñ, te yow xam nga ne den ma tooñ. Ci biir tooñ boobu noonu man sema fu ci suma jëmm, mais suma teraanga ak suma sutura du ma nangu mu yàqu. Man maa ko war a défendre te dama koy défendre.
Amul kenn ci ñuy wax ne suma taalibe leen, suma ay soppe leen, ku jug pour defar loolu. Ñii den ci am naxar, ñii am ci kersa, ñii am ci gàcc, mais ñëpp a toog noppi. Man duma politicien, duma technicien, man jaaykatu garab laa. Lii laa am. Millions yi ngeen di dégg ma koy mayee ka am ci lii laa ko amee. Teraanga yi may def fii laa koy defee. Business boobu yàqu nag moom dama koy defar ba mu baax. Defar bi nag duma taxaw ne lii maa def, comme li nga bëgg a laajte, duma taxaw ne maa def lii, defuma lii, mais dina la wax ne amul benn nit ci àddina bu mën a jot vidéo ci man te neexut ma, loolu amut. Mais su ndox tuuroo an bàq moo des. Tooñ neen ma, àdduna tooñaat ma, ñépp xam ne, ñépp a xam ne kenn warut a fekk nit mu toog nga filmer ko tasaare ko, ak lu nit ki bon bon. Xam nga yenn yi faaw ñu wax ko ni mu amee. Nit ku toog kenn waru koo filmer, ñaari góor ak jigéen yu nekk seen biir kenn warta jël seen vidéo tasaare, ñoomi neen la.
Dëgg la.
Mais su amee ba pare, waxkat yi dañuy wax, tooñkat yi tooñ, ñaawlekat yi ñaawle, parce que bugguñu la, yow leen bañ, da ngay accepter loolu. Mais business bii moom, régu bi, non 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 non, dafay baaxaat. Maa ngi leen dégg daf ko zoom zoomul ko, ñoo xam de ñoom neen ko réglé, parce que intérêt bi ñaar la. Ñoom liñ am soxla mooy vidéo bi ak commentaire ci, ñoom duñ ci gañe dara, dañuy wax ba live bi jeex ñu wàcc ñibbi. Mais man démb ak tey li ma jaay ci régu ëpp na ay neeli ay thousand dollars la. Thousand dollars yooyu mooy li may jàppale, ndax li feeñ feeñ na ba pare, li génn génn na ba pare, mënatoo ci dara. Loo mënut dara nag, bul nangu mu yàqal la dara, defaraat ko. Ci tànk yooyu laa jaaraat defaraat. Rëccut ma, rëccuwuma ko, bettu ma, lépp ci programme laa ko teg. Bu fekkoon ci saasi laa defaraat, kon damay weddi tuuma. Su boobaa damay weddi tuuma, man nit du ma puus ma weddi, mais dama bàyyi ba mu romb at ba nga xam ne coow li jeex na, ba mu leer la ne ñeme naa man, ma ñëw defaraat suma business. Ku man kum neex danga ciy wax, kum neexut danga ciy wax, te duma fay benn publicité, ndax xam naa sénégalais yi. Man dem naa ba doon tur bu rëy ci internet, munoo ci dara. Live boo ma tudd mu yéeg, suma live mu yéeg. Tur boobu nag dama koy soppi suma intérêt. Intérêt boobu nag mooy régu bi mu ngi daw dox bu baax, mu ngi dox Sénégal. Mbës yor na, xam nga ne su ma préparé wu dara, nan laay fexe ba mbës yóbbu Espagne ba am, Gambie am, man ma am ma, parce que taat moom feeñ na ba pare, mënatoo koo bañ, mënatoo koo nëbbu, feeñ na ba dem na ba pare. Waa léegi lu dem nga am ci kersa wala gàcce, sa nit ñi am ci naqar ba pare, yow nga sa business yàqu ji, noo koy nangu? Moom kay taat dem na moom, waaye soxla dana faju. Benn butéel bi $120 lay jar. Loolu boo ci jaayee $120 laa la wax de, la benn soq di jar. Imaginal $120 nga xëy jaay ci 10, loolu $1200 la. Bu nit ñi di taxaw di live di saaga, d'accord, sañ leen ko, ñoo moom seen plateforme, ñoo moom seen bopp, mais yow mi ñuy saaga loo ci gañe? Lan nga ci gañe? Donc man maa teg suma stratégie de communication après un an, ndax dama am patience. Su fekkee ne ci saa si rek la yow nga non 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 lii na tollu demul na le yow, kon nit ñi ñoo la poussé ngay justifié wu. Su boobaa comme ci communication da ngay justifié. Yow dañoo ñëw na la yow cuucu nga yor, nga simmeeku ne noo yoruma cuucu, ti gañ quoi? Justifié pour kan? Looy justifié? Yow kay cuucu bi bis buñ ko waree dugal ca fa mu war a dugg, ki nga ko dugal dina xam cuucu nga yorum yoroo cuucu, kon looy justifié? Moo tax Adamo ñu ne ko yow la, mu simeeku ne du moom. Non man cuucu la du cuuc, dama ne patt noppi dem suma yoon. Li ma xam ba xam daal, vidéo bi man la, du AI. Lii mooy dogal, nangu naa ko.
Ah, kon effet régu def na effet. Nga baal ma nag Cheikh bi. Xam naa nag Sa taalib ba non, baal ma rek, sa taalib doy waar la, damay jéggal rek, xam nga man yàllaa ma natt man.
Non. Jégal la lépp.
Waaw, yàllaa ma natt man. Man lépp lu may dégg.
Non, fu ma doon ñëw rek laay ñëw Après ma daane, maanaam li may wax mooy Su fekkoon ci saa si da nga justifié, da nga wane yaa ngi justifié, mais da ngay bàyyi ñu wax ba pare ba jàll ba nit ñi fàtte.
Waaw, demal demal.
Nga defar sa ay produits ci ron, defar ba placé, defar say numéro yépp ne ràjj teg. Su ko defee yow yaay jël kenn jox ko lii na ko yónneel ma ko doomaraam ji, xel maa ngi ci tuun gi du xalaat. Su ko defee moom mu taxaw ci 10 000 personnes di wax ne dem leen Telegram, ku dem dina ñëw seet lan nga war a wax. Boo ñëwee duma la leeral man lan duma, dama lay won régu, jox la assurance ak garantie, nga woote jënd ma avancé. Parce que képp kuy laayfal nit laayfal neen la. Bu fekkoon ne live saf na yow looy toogaatee di live fii, amul kuñ fi saagawut ndeyam, amul kuñ saagawut baayam. Moom nam ko muñee ba toog, yow noonu ngay jaayee sa njaay mi dem sa yoon, parce que nitu intérêt la. Bul fàtte ne mai la woon, mai ba mai ñëwaat, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, un an 7 mois maa ngi togg. Bi ma dóoree dem na, chaque jour di nga jaay 10, di nga jaay fële, jaay fële. Boo paree nag xaalis boobu fay ci éducation, demal nga jàngi, toppatool say mbokk, toppatool sa soxla. Ñii saaga dañuy saaga, ñii xas dañuy xas. Yow sa jëmmi bopp na nga avancé dem sa yoon, parce que waxi nit kum tardel mënoo dem te man nandite laa. Kon xam nga sa laajte bi nga war a laajte tontu naa ko ñaari yoon.
Tontu nga ko, tontu waaw, man dama d'accord, jërëjëf. Tontu nga ko, tontu nga lu am solo. Xam nga dama lay nangul aussi, da ngaa mën tontu nag. Communication moom commune yaa si man da ngay communiquer moom, macha Allah. Gis naa da nga tontu lu am solo mooy parce que ñëpp Sénégal yi moom yaakaar naa lu mu foofu ñëpp gisoon nañu mooy lalu saa bam la. Waaw, defi fayu ndeysaan, defi fayu Gambia nee nañ yow la. Nga ni ma, nga ni ma.
Taalibe yi ñoo laajoon musique. Aha, ñëwal.
Ah non la mën a nga ni ma neex na da ci am Gambia nee na yow la. Ok Cheikh, si réseau bi laa bëgg taxaw parce que dafa am solo. Parce que man
Yéen bàyyi leen ki ngeen di wax wàccal, bàyyi leen ko mu toog, toogal.
Damay wax de mu neex leen mu naq di leen gën a leen ma nekk ay taalibe, man taalibe laa ko ñëpp.
À 100%. Ba pare yaa ma nekkal foofu nga nekk, yaa fa ne.
Waaw, voilà, jeex na. Xam nga lu xam nga tey dañoo am dafa lu ñu war a nangu mooy réseau bi nga taf mi dafa am solo. Parce que man gis naa ñaari vidéo yëpp quoi. D'accord sax am na ñoo xam ne war nañ xam ne que après góor ak jigéen suñ sëyee ba pare am na awra yoo xam ne dañuy dellu. Loolu moom yaakaar naa góor ñi bari xam nañ ko. Mooy awra su ma juum mooy ñi nga xam ne mooy awra fa su ma juum ñaari façon awra moom, awra sidd ak awra direct. Donc yow su ma juum direct bi nga yor mooy boo xam ne soo sëyee ba day dellu. Mais kenn gisul nag vidéo boobu.
Sa sëriñ daal ngay wax bu mu yàlla pa kenn mësta dégg lii si sëñ bi lii nga yor.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Kenn mësta dégg lii. Waaw, nga ne sëñ bi boobu la yor.
Non, maa ngi tuub sax, maa ngi tuub. Taalibe sob rek lii métier bi baaxul quoi. Léegi non, en fait dama gis résultat quoi, pour dire vrai dama gis résultat bu am solo. Parce que man gis naa vidéo yi nag, pour dire vrai gis naa vidéo yëpp, ñaari vidéo yi. Mais gis naa ba ñu bëri naan ma waa mais kon Cheikh bii la yor, mais bii mu am na ñu ëppale, am na ñu kii Cheikh bi kon yor na awra bu baax. Avant ça njëkk naa dégg ci sa benn jigéen buy def live mu seedeel la naa Cheikh bi awra bu baax la yor, loolu mu dégg naa ko mu wax ko quoi. Mais Cheikh damay dégg tout le temps ñu ne awra mën nañ ko yokk mais mën nañ ko wàññi. Loolu dama bëgg aussi nga taxaw si quoi, parce que damay gis ñi naan dañuy yokk awra mais mënuñu wàññi awra. Yow réellement tey jii nii sa produit bii nii su demee ba awra bi dem yokk yenn yokk yi te mënuñ ko wàññi, yow nan ngay def exactement?
Xam nga tey
Ndax ñi
dama bëgg ñu comprendre dara. Ca dëgg-dëgg awra bu gudd ak bu gàtt amul solo. Li am solo mooy yow mi moom awra bi, lan nga xam ak lan nga mën, fooy laal ak noo koy laalee. Beneen bi, man duma mës a justifier ci li ma Yàlla bindee ak li ma bindeewul, ndax ni ma bindee rek la may bindee. Justification leeralu ko, ñàkk a justifier lëndamalut ko. Mais man may koo xam ne lépp lum la jaral pour yàq suma business, jaral na ma ñetti yoon pour defar suma business. Lépp loo mën defal, bul ma yërëm, bul wàññi. Waaye man damay def li nga xam ne jaral na ma ko pour defar suma business. Noonu la ma Yàlla bindee. Léegi nag Wane boobu may dëgëral suma business mooy suma njëriñ man. Yow wax ja ngay wax lu ñaaw mooy sa njëriñ yow. Sa njëriñ duma teree def suma njëriñ. Mais ñi ma xam xam ne même bu dul lool sax, boo ma tuumaaloon tuxkat, ma ne la dama doon màndi léegi dem suma yoon. Tuuma alalu gor la. Mais bépp tuuma bu yàq suma business dama koy defar. Du su fekkee ne nag laajut defar dóorante, du ma dóorante. Su laajut defar dóorante, du ma dóorante. Bu laajee stratégie, ma jox la stratégie. Bu jaree noppi, ma noppi. Bu jaree ree, ma ree. Bu jaree négocier, ma négocier. Tey képp koo xam ne tey am nga monopoly pour yàq suma business, damay xaritoog yow, damay neexlante ak yow. Bu jaree jënd, dama lay jënd. Donc man noonu la ma Yàlla bindee. Suma intérêt fu mu mën a nekk dama koy sàmm. Kafu ma ci, réewu ma ci. Bu ma amul ci yow intérêt sax, boo ma wooyee duma la jël, parce que soxlawuma la. Mais yow mi may wooyit, boo amul ci man intérêt, bul ma jël. Noonu laa mel quoi. Donc man loolu laa ciy wax. Beneen bi mooy, gis nga pommade bii ak huile bii, amul benn góor laa wax de, góor. Xaaral, yow maa ngi lay bloqué suma live parce que bugguma nga seetaan ma li des sa àddina. Yow xam nga ko, bloqué naa la, bugguma sa tudd sa tur, bugguma nga seetaan ma.
Mooy ku bind am naa question bi.
Non, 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 du kooku. Bugguma ko tudd sax, nit ñi xam ne moom la, mais moom tàggu naa ko balaa ma koy bloqué. Donc gis nga Gis nga lii, amul góor bu koy jëfandikoo 21 jours te sa awra guddul yokkul, amul.
Waaw, loolu. Bi quoi ngay diw.
Pommade bi ak diw bi doo ko def lu mooy ne yow li nga yor gudd na, rëy na ci 21 jours. Résultat garanti.
Man moom àndalaa bi laa soxla, àndalaa bi moom soxla naa ko, mais pas
Mais àndalaa bi xam nga ci dara.
Waaw, ak réeg bi. Mais nag Cheikh bi nag vraiment nag Doy waar, doy waar.
Doy waar, doy waar.
Mais nag Cheikh bi nag nañu waxtaan tuuti tuuti foofu nag. Ah ba àndalaa bi yow da ngay jox produit, mais da ngay wax gars yi aussi àndalaa bi ñu koy gars yi utiliser quoi, parce que man damaa jékki-jékki laal kaas. Mais Cheikh bi
Li nga nekk xale la.
Waaw, loolu la nag, loolu la nag. Xam nga man tamit mooy loolu, man benn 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 rek laay football quoi, tu vois, benn kii rek laay def. Man du ma laal deuxième, pour dire vrai, man benn kese laay door. Mais vraiment dama ko laal, affaire bi dafa effet bu doy waar, affaire bi jàpp ma nag, daf ma après am na effet secondaire si man, parce que dafa métti pour mu yee, pour mu taxaw, pour mu nelaw problème la quoi. Loolu tamit foog nga wax gars yi, nga wax gars yi, parce que gars yi xamuñ. Gis naa ñu bëri ñuy woote fii naan àndalaa bi, àndalaa, mais foog nga ni koy utiliser.
Non, bu fekkee xale nga comme yow ni nga nekkee xale, macha Allah, wér di entraînement, xam nga yow da nga ne woon balaa nga ciy pip faaw nga gis ko.
Waaw.
Ma jox la nga doon xale, mais soxla woo ko. Léegi nag yow genn wàlli kaas nga waroon a naan, bu taxawee noonu bañ nga naan meew mu sedd mu wàcc, meew mu sedd moo koy wàccee. Mais xale bu wér bu naanee àndala, man ku mel ni man, su ma naanee àndala une semaine du ma daanu.
Waaw, loolu laa xam.
Mën naa cee nekk ba guddi gi jeex, ma xaar ba suba, 3 fan 4 fan daal dinaa mën a daanu. Moo tax man doy waar lay naan, mais àndalaa buri du pour man.
Dëgg la, macha Allah. En tout cas àndalaa bi moom, man moom mën naa kaa seede quoi, vraiment. Am na te ñu bëri, ah, ñu bëri ngi ciy jënd. Man ci ñu bëri contacté nañ ma sama publication naan ma àndalaa, ma nag ah baax na de, parce que man du ma def publicité boo xam ne nii que du ma ko xool. Man soo ma joxee publicité dama koy, parce que ñi may seetaan, yow xam nga ay kilifa ñi may seetaan, surtout sama page, sama plateforme Facebook, ay ponk la may seetaan foofu noonu. Man du ma defal la pub naan lay de, man wax dëgg te Yàlla tax. En tout cas xam naa ni moom àndalaa moom ku ko naan di nga football moom, di nga football doy waar lu métti moom kay. Su ma yow yaay arrêté, mais ma soxna si dinaan la non, doy na, c'est bon, on dit quoi. Mais nag nekkul tout le temps nga ko war a naan en tant que jeune. Peut-être man nga ñu ko naan benn jour da nga xaw a sonn tey, affaire bi demeewul noonu, nga jël àndalaa. Mais bu dee yaa ngi top, bul ko laal, day def effet après. Waaw. Donc Cheikh bi, mais lan laa bëgg mooy yow Cheikh, ban man sa façon mentale laa comprendre, ban façon mentale nga am? Mais lu ne day xew, lu ne ngay dégg, mais da ngay jékki-jékki rek mel ne yow dara xewul daal. Yow xam am sama copain exemple laa jox, Adamo, sama gaañ la nag, parce que yàgg nañ. Moom tey soo ko laaloon tuuti rek day gën tàllaay, salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Mais yow non, yow da ngay jël sa temps pour répondre. Lu waral loolu?
Dëgg-dëgg lenn rek moo ñu boole. Mooy dañoo am TikTok, ma am TikTok, mais bu TikTok fayoon nga fekk ñu fuñ toog nga xam ne qualité yi du benn. Su ma ay morom leen ñooyam dëgg la ci lan dañoo am compte, am compte, ñuy live may live, lii rek a ñu boole. Mais ñoom ñëpp bu TikTok fayoon ñu toog ci benn néeg, bu julli jotee may taxaw ci kanam. Kenn ci ñoom amu ci business bu raw bu ma am man. Kenn ëpp ma ci responsabilité kaw ba suuf nag. Buñ doon ubbi téere Yàlla bii, maay mën a wax bismillah ne lii la firi. Qualité yi ñoo dul benn. TikTok képp a ñu boole, dañoo am compte, ma am compte, ñuy live may live. Mais bu TikTok yi fayoon, téléphone yi fay, nga teg leen ñoom ñëpp ci néeg, may tànn ku ma neex na ko li xamal taxaw ci kanam, ndax maa fa mën a defar julli gu yàqu. Bu liggéey jotee ñoom ñëpp dañuy dem liggéey li nit, maa ca am business buy dox. Loolu la Yàlla dogal. Léegi nag koo tolloolul xel, tolluwu leen xol, mënu leen a yem. Man su wax jotee damay seet ndax tontu bi am naa ci intérêt. Su dee waaw la rek dama lay tontu, su ne déedéet duma la tontu. Léegi nag kañ laa la war a tontu? Man may tànn heure bu ma neex ma tontu la. Man wax naa xaj Sàll na ko bés bu ma neexee da ngay wax ci man, te loolu mënu ci dara, te ñëpp xam nañ ko. Te yow xam nga ne bés bu ma neex ma wax ci man. Man su ma neexee ma occupé live am, ci man lay wax ba live bi jeex, mais moom mënu ko ci man, ndax dama koo xam, mën koo manipuler, te moom mënumaa manipuler. Ma wax la dara. Ñuuxit TV dama ko contacter pour mu defal ma publicité.
Ñuuxit TV.
Ñuuxit TV moom ak boy bu xees boobu ñuy def sëriñ beeg taalibe bi.
Waaw.
Mu fayee ko ma lu cher, li gën a tuuti ci lam ma fayee ko 2 millions ëpp na ko.
Waaw, lu bari na.
Ladzo ak Bamba ma contacter leen, la gën a tuuti lañ ma fayee ko ëpp na 3 millions. Kon xam nga maa ngi doon seet publicité. Benn vidéo bu ne Ladzo ak Bamba 1 million leen ma laaj, ñu waxaale ba 700 000, ma fay 500 000, ñu bañ. Ñu xit laaj ma cinq vidéo yi 1 million 500, non, 2 millions 500, ma fay ko 1 million 500, mu bañ. Ma toggaat suma communication jox ko xaj bi Sàll gratuitement, mu tasaareel ma ko te fayu ma dara. Ma toog di jaay muy dox. Loolu xel moo koy def, ndax aadamoo mënuma koo wax loo rok su fay dagee bëri, mënuma koo wax loo. Waaye moom damaa yónnee ci moom ñu tëmbalal ko ko rek mu départ, foog ne mu ngay moke, mu ngay ñaawal, te man maa ngi koy utiliser te mu ngi dox, te day wax ba pare du wàññi dara. Mais lii maanaam Ladzo laa tudd ak Bamba ak ñuuxit mën neen maa seede, ndax dama ko fréquenté, xam ne xel mi mu ngi ci tuun gi, amut xalaat. Ma yónnee ci moom, defee ni ma ko bëggee ba mu arrangé ma, ma jox ko na ko jox ko. Ma ne neen ma may ba ma pare, ma jox mbës mu yor, ma indi Amérique, Sénégal, Gambie, fu ne am ñu mu door a taal. Ma def sumay vidéo di jaay, chaque jour ma encaissé. Moom wax ji rek la ci am, bu paree jeex na. Mais su fekkoon Ladzo yombalaloon na ma li ma bëgg ak Fadam de Fadam, waxale naa ak moom, janvier lay commencé. Fadam rek laa ci déggool, lam ma tontu mooy yow suma kilifa nga. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Suma kilifa nga, loo bëgg loolu lay def. Rok su ma wax ak moom mu ne ma suma papa nga, li nga bëgg lay def. Ñoom laajuñ ma xaalis.
Non, dagguma, baal ma, dagguma la sax.
Xaaral.
Fat naa la.
Man maa proposé, waaye ñoom laajuñ ma. Waaye Ladzo 1 million leen ma laaj, ñuuxit vidéo bu ne 500 000, ma fay ko 300 000 mu bañ. Ñii ma fay leen 500 000 ñu bañ. Ma am ko gratuitement ci xaj bi.
Gis naa sax cheikh bi may besi day wax tout le temps en dollar, daa mel ni parce que benn à un moment donné gisoon naa nga joxoon ko si publicité, mais depuis lors même xale yi jigéen ñi wax danaan di leen en dollar bi, en dollar baax na.
Loolu moom dama la koy seedal quoi, man déglu naa ko.
Non, my My best dama ko fréquenté, fréquentation bu yem, ma fekk ko muy gor di nit di ko màndu, ma jàpp ko ngir jikko yi.
Déglu naa ko une fois.
Li ma jëflante ak moom, awma ci lu may rus, awma ci lu ma naqari. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fekk naa ko muy gor gu am personnalité, ku am njàmbur tax xam boppam. Lii laa mën a seede ci moom ak ñaanal ko jàmm. Te ba tey mu ngi may jàppale ci suma liggéey, ndax bu yàggul nii seetaan naa ko mu ne dem leen jëndi àndalaa buri baax na. Maanaam képp koo xam ne pesé nga sa bopp, xam sa bopp ci TikTok bii, Adamo dama ko fay mu defal ma publicité. Ma ne ko bul jël ay sëriñ, mu jël sëriñ. Ma ne ko weer bi li ci dese baal naa la ko, bul waxati si suma garab. Te balaa ma koy jël dama ne ko Adamo, bu fekkee ne jël naa la publicité, sëriñ si dinañ ñëw, mais bugguma boole ay yëfu sëriñ ak suma garab, ndax man duma sëriñ, jaaykatu garabu kooy la. Ba mu leer, mu ne waaw, ma ne waaw. Suba gi mu toog, salaamaaleykum, salaamaaleykum, sëriñ bi seet ma woo ko na ko Adamo baal naa la, jëlal xaalis bi te bul ma liggéeyal.
Temps yoon daa torox moom day wër.
Ma ne ko jëlal xaalis bi te bul ma liggéeyal. Mais xaj bi sàll moom jarta jox xaalis moom. Moom saa yu ma neexee man laa koy manipuler, li ma bëgg mu wax ca lay wax. Loolu man am naa doole boobu ci moom. Donc moom laa utiliser mu taal ko, man ma mën a jaay.
Non, mais Ok, man fu may yokk rek mooy damay wax gars yëpp, parce que gis nañ la yaa ngi États-Unis bientôt.
Te ma wax la leneen, ma wax la leneen. Yow sa bopp.
Waaw.
Xam nga ne bi nga koy seetaan, maa ngi koy seetaan. Ma ne la publier, defal lii, nga ne ma déedéet, mënuma ko, rus naa loolu. Ma ne la du suma problème, moo ma arrangé, nga ne ma du ma ko def. Ndax yow nangam nangam nangam, man yooyu nekkuma ci. Moom rek laa xam ne mën naa koo manipuler nu ma neexee, te dafa obsédé ci man. Même micro bi ma jënd moom la jënd, suma bagage ni ma décoré ci ginnaaw, demal xool ko, moom noonu la décoré.
Non, yéen ñaar foog ñu
Nu may misigee am xorom, noonu lay toppandoo parce que
Foog ñu yéen ñaar mën seen diggante, foog ñu jamar rek laa.
Non, xaaral.
Mame Matar.
Mais loolu xaaral, man ni may defee moom noonu lay jéem a defee, mais xorom Yàllaa koy may nit. Dama am feeling, dama am xorom, dama am xam-xam, dama mën a wax. Mën naa toog 2 heures de temps di jàngal nit ñi, du ma teg kaawu kenn. Bokkuma ci ñi nga xam ne bu kaa amul duñu wax. Dama am xam-xam, dama xam àdduna, dama mën a wax ak nit nga di ma déglu 2 heures de temps te du ma soof. Soxlawuma nit yéeg suma live pour nit ñi déglu ma. Man rek maa am capacité boobu ci képp kuy live. Te gis nga doomu aadama yi ñu ngi seetaan ñëpp, mais wallahi ku ci sa xol baax nit ñi xam neen ko, ku ci sa xol bon nit ñi xam neen ko. Lii la Yàlla dogal. Daf may ñëw seetaan, xool ni ma bëgg, ni ma mel, mu bëgg koo mel. Mais loolu lu baax la. Te man saa yu ma ko bëggee juutu juutu ko, man saa yu ma paree lu ma bëgg mu wax ca lay wax. Maay yónni ñu ma neex ne joxal leen ma ko lii, waxal leen ma ko lii. Te xoolal ñu ngi ci lan, décembre.
Fin décembre.
Waaw, xam nga janvier, février, mars, bésu internet yi dina wàcc. Mars dinaa ko wax loo waat ci man. Man damay toog di ko jox rendez-vous te dafay ñëw mu jàll parce que amul xel. Mois de mars maa leen ko jox rendez-vous, dina wax ci man mu neex ko mu naqari ko, munu ci dara. Waaw, man saa yu ma neexee laa koy manipuler, te magee na ma 7 at, dégg nga. 7 ans la ma magee, mais maa ko ëpp xel.
Non, dinaa contacter Jambar incha Allah, sa doomu ndey ci sa paa bi Mame Matar.
Yow sa heure sa jot na, wàccal keneen ñëw.
Waa jeex na, waa jeex na, damay daaneel gis.
Ci suuf. Yaro band bi.
Modest.
Yaro band bi, allo.
Allo Cheikh bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Cheikh, man daal dama amoon ay question yu ma lay laaj.
Laaj ma ko benn benn, ma tontu la.
Waa, dama bëggoon xam est-ce que yow da nga def ay da nga jàng ci psychiatrie, ci étude comportementale nit, parce que man rencontré na ay spécialistes yu bëri ci étude comportementale ak des thérapeutes et tout, mais en fait sens de l'écoute bi nga am ak